Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, te di ko sàkku ci yéen. Ma bëgg a leeral ab tënk bu gàtt ci penku bi, di ko doore tey 27 mai 2025, di talaata, ak suba àllarba 28 mai 2025. Ci képp ku bëgg a natt penku bi, mën nga jël say matukaay ci heure bi. Kon ñi ngi ci 8h46. Buñ demee ba 9h18, ku bëgg a natt penku bi, taxawal nga jàkkaarloo ak jant bi. Sa takk ndeer dafay jëm ginnaaw, jub kocc, du génn ci genn wet. Bépp takk ndeer bu génn ci càmmoñ wala ndeyjoor, su boobaa ki booba jublul penku. Bu fekkee dafa jublu sowu direct nag, xama ne yaa ngi penku. Kon ku bëgg a natt jàkka wala nga bëgg natt sa kër wala sa place pour xam penku bi, 9h18 taxawal nga jàkkaarloo ak jant bi. Foofu day fekk jant bi mi ngi jóge ci constellation Capricorne jëm constellation Cancer. Bépp réew boo xam ne mi ngi ci diggante boobu, mi ngi ci diggante madaarul jadi ak madaaru sarataan, réew yooyu yëpp mën nañoo natt penku bi. Te boo jógee madaarul jadi, am na ay yeneen madaar yu ne ci diggante bi, maanaam yeneen horoscope. Boo jógee ci horoscope, ndax jant bi dafa bàyyi ko woon horoscope Capricorne jëm horoscope Cancer, diggante bi dafa amaat yeneen horoscope yu fi nekk yoo xam ne wala xat jaxal naa fi samaay burujan wa zayyannaahaa li naasirin. Waaw, horoscope yooyu mooy li tàmbalee horoscope Capricorne ba ngay dem horoscope Cancer. Bépp réew bu nekk ci diggante bi, tey ji mën ngaa natt penku bi, suba mën ngaa natt penku bi, ndax dafay jéggi ligne bi nga xam ne moo tiim kaaba gi. Dafay jéggi buy tolloo kaaba gi, waxtu woo la fay toll. Mooy bu dee fii Sénégal la, 9h18, bu dee fële ci Arabie Saoudite, midi 18. Nga xam ne foofu bu la fa fekkoon, yow mi mu fekk ca kaaba ga, dootoo gis keppaaru kaaba gi, day jeex tàkk. Bu fekkee daf ñoo fekk fii nun nag, nga xam ne ñun suñu diggante Arabie Saoudite dañoo rawante presque 3 heures de temps, daf ñuy fekk ci 9h18. Kon ku bëgg natt, yor sa jàkk, bëgg defar jàkk wala juma, wala bëgg a defar loo xam dafay jàkkaarloog penku bi, wala bëgg a xam fan la kaaba gi féete, 9h18 jàkkaarloo jant bi, yaa ngi en direct ak kaaba gi. Kon li ko tàmbalee constellation Capricorne, jaar constellation nu mu tuddati, Dalwu, te mooy jaar constellation Bélier, jaar constellation Taureau, jaar constellation Gémeaux, ba ngay dem constellation Cancer, réew yooyu yëpp mën nañoo natt penku bi tey en même temps suba, muy tey ci talaata ji 27 mai, suba ci àllarba bi 28 mai, yëpp dafay jant dafay nekk ci point 90. Kon tey suba yëpp mën nañ ko bokk. Loolu nag li koy waral léeg-léeg nga ndax léeg-léeg mu nekk ci at moo xam ne benn bis rek lañ koy natt, nga dem ci at moo xam mën na nekk ñaari bis ba ñett. Loolu ci ni jant bi doxee la, xañ na danañ ci ñëw ci yeneen i leeral. Mais daal li ko dooree tey jii di talaata 27 mai, suba àllarba 28 mai, ci même heure bi ci Sénégal, foo nekk ci Sénégal, bu 9h18 jotee mën nga natt penku bi. Taxawal jàkkaarloo jant bi, sa takkandeer day jub kocc jëm sowu, jëm fi jant bi sowee, du génn ci càmmoñ, du génn ci ndeyjoor. Lu ci génn rek, bépp tabax sax boo gis waxtu woowu takkandeeram am lu génn jëm sow wala ci nangam, nekkul ci, maanaam mooy na penku, mooy na kaaba gi. Kon ku bëgg a natt sa diggante ba xam yaa ngi jàkkaarloo kaaba gi, bàyyil waxtu woowu. Kon bépp réew boo xam ne nekk na ci diggante constellation yi, muy tàmbale madarul jadi, jaar madarul dalwu, jaar madarul alxóot, muy Burjul Hot, jaar madaarul Xaml, jaar madaarul Shawru, jaar madaarul Jawsa, comme bi ñu nekk instant bi ñu ngi ci madaarul Jawsaawu, jaar ba ngay dem madaarul Sarataan, muy constellation yooyu yëpp. Réew yi ne maanaam daal ci tënk, bépp réew bu nekk ci diggante constellation Capricorne ba constellation Cancer, mën nga natt penku bi. Kon yooyu li tax sunu borom di ñu jubluloo kaaba gi, suñu jublu woon faneen natt penku bi du mën a nekk, ndax am na foo xam boo fa nekkee ci réew yi jant bi du ko tiim direct, mais tey nag jant bi dafay tiim kaaba gi direct, jàkkaarloo ak moom correspondant. Waaw, moo tax ku bëgg a natt penku mën ko natt. Tey jii tamit di talaata 27 mai mooy premier, mooy bis bi njëkk ci ceebu mu am rëcc. Moo tax li ko doore tey bala 9 juin, bu tawee ci sunu gox yi, loolu ñu tuddee am rëcc, ndax ceebu mu njëkk mi ñu koy tuddee càng tàmbaleegul, mi ngi tàmbale 9 juin. Waaye li ko doore tey rek ci le 27 mai bi jëm le 28 mai suba, da nga dégg ay taw ci réew mi. Loolu ala kulli xaal mënta ñàkk, faaw dana am fu mu taw ci réew mi. Saa bu ñu àggee la 27 mai rek jàpp la 28, da nga dégg ay taw ci réew mi. Moo xam nag mën na nekk côté Kédougou, mën na nekk Matam, mën na nekk Tambacounda, mën na nekk Sédhiou, mën na nekk Podor, et cetera. Mais bu dee suñu gox yi ñun, bu fekkee dafee taw li ko doore tey jii ba ngay dem la 9 juin, loolu am rëcc lañ ko doon tuddee ci suñu waxee noonu wolof fii Sénégal, ceebum rëcc. Tey la 14 tamit, 14 fan ci weeru biir wi nga xam ne mooy njëkk ci weeri biiri nawet bi, muy maayo. Moo tax sun mag ñi daan ko tuddee maayo ñekkul baxaw. Waaw, ndax fii am na gox yu bari yum taw ci réew mi. Mais li ko dooree tey la 27 mai ba ñuy dem le 9 juin, nga xam ne mooy première ceebu ci càng, saa bu fi tawee rek loolu am rëcc lañ ko doon tuddee. Mooy mën na fee taw, mën na fee ñàkk taw. Mais ci suñ gox yi noonu, li ko dooree ba Bawal fii ba ngay dem Dakar, foo mën a dem ci réew mi, nga xam ne génn nga penku réew mi, li ko dooree région Diourbel ba ngay dem foo dem ci sowu bi, wala ci côté Gànnaar, wala ci côté Saloum, bu fi tawee loolu am rëcc la. Li ko dooree nag région Diourbel jëm penku, ñoom seen nawet tàmmel na bu yàgg. Waaye tey muy le 27 mai bi jàpp le 28 mai, da nga dégg ay taw ci penku réew mi ci yi ñu wër. Kooku xalaa kulli xaal la, mënta ñàkk. Il faut nit ñi nga xam ne nit ñi tamit foog ñu xam ne nawet bi dafa am fu muy tàmbalee, am fu muy yem. Nit ki nga xamee saa bu ñu àggee ci le 25 octobre, mooy wane ne nawet bi terminé na. Lum tawaat laneen la, waaye déwénati. Dafa am ay ceebu yu ne ci biir yu bari, xañ na danañ ci ñëw ci beneen vidéo bu gën a gudd, leeral ceebu yëpp benn par benn yi ne ci diggante bi. Bu dee suñ gox yi, loolu nag Sénégal lay concerné. Da ngay dem ci mën na réew day sens. Am na réew yoo xam ne seen nawet tàmbali na depuis 3 weer ci ginnaaw, ñii 2 weer, ñii jëmul fenn. Waaye suñu wax yooyu, ceebu yi Sénégal la concerné, mais am na ceebu yoo xam ne concerné wu Sénégal. Boo demee ci réewi naar yi wala yeneen yi ju féere penk yu bari, seeni nawet tàmbali na bu yàgg. Ñoom maam nisaan sax ci seen nawet la bokk, ak lu jiitu maam nisaan. Te ñun fii maam nisaan bu fi tawee du nawet. Taw maam nisaan ci Sénégal mooy taw defar suuf si, defar suuf si ci or, ci jama, ci yeneen ak yeneen ci maam nisaan. Te bu tawee ci yeneen réew yu ñu féete penku, muy nawet ci ñoom. Kon ceeb yi suñ koy wax fii, Sénégal la concerné. Kon ñu bàyyi xel. Kon maa ngi fàttali ne li ko tàmbalee tey ak suba, mën nañoo natt penku bi ci heure 9h18 fii ci Sénégal, ca midi 18 ca Makka. Loolu nag dina répété wu waat. Kum raw, jàppal le 15 juin, le 15 juillet bii di ñëw ba tey dina amaat ci ku bëgg natt penku bi, mooy le 15 juillet ci bii di ñëw. Jant bi dana tourné waat, jóge ci constellation Cancer, jëmaat constellation Madarul Jedi, mooy constellation Capricorne. Su demee bay jéggi ligne bi tiim kaaba gi, loolu lañ tuddee nattu kaaba gi, nattu penku. Kon képp koo xam ne tey raw na la ak suba, xaaral 15 fan ci weeru sulet wii di ñëw. Jant bi dana jógewaat madaaru Sarataan jëm madaarul Jadi, buy jéggi ligne bi tiim kaaba gi, danañ mën a nattaat penku bi la même chose. Su boobaa nag heure bi dana changé, Du nekk 9h18, day nekk boori 9h28, foofu rek lay sensé. Waaye buñ ne nag penk, li ñu ci jublu mooy date biñ la jox, bu jotee fekkal nga jàkkaarloo jant bi net, ba jant bi tege sa digg bopp wala sa digg jëbi set, takk ndeer dafay jëm sowwu direct, du génn ci côté sud, du génn ci côté nord, mooy du génn Saalum, du génn gànnaar. Lu fi génn rek mooy nga tuuti kaaba gi, xamal ne jàkkaarloo ak kaaba gi ni nga war a jàkkaarloo ak moom. Kon booy natt jàkka wala penk tey jii, masalan ñu ngi ci 8h56, kon 9h18 jàkkaarloo ak jant bi direct, sa takk ndeer dafay jëm sowwu, warut a génn ci benn côté lu du sow rek lay jublu net. Xamal ne yaa ngi jàkkaarloo ak néegub sunu borom bi nga xam ne mooy loxob sunu borom ci kaw suuf. Képp ku ko teg loxo baa nga fóon ko, mel na ni joxal sunu borom loxo. Su fekkee Yàlla sunu borom amoon na loxo, mel na ni jox nga ko loxo. Loolu waxin la, waaye Yàlla yorut ay loxo comme sunu loxo yi, yorut loxo. Loolu waxin la. Kaaba gi daf fi représenté sunu borom tabaaraka wa taala ci kaw suuf. Ku fa dem wala ku ko teg loxo wala ku ko fóon, mel nga ni ku jox loxo sunu borom. Loolu rek lay tekki. Kon kaaba googu, ku bëgg a jàkkaarloo ak moom, nga xam ne fi mu ne yaa ngi jàkkaarloo moom net ci booba génn tey natt jàkka wala juma tey 9h18, suba 9h18, la 27 bay na yow may ni azar, maanaam diggante tey ak suba 9h18. Loolu nag yëmu Sénégal, ba ci bépp réew boo xam ne nekk nga ci ligne boobu diggante horoscope yi, tàmbale horoscope, maanaam horoscope nu mu tuddati, Capricorne, jaar horoscope Verseau, jaar horoscope Bélier, maanaam jaar horoscope Baleine mooy Poisson, jaar horoscope Bélier, jaar horoscope Taureau, jaar horoscope Gémeaux, jaar horoscope Cancer. Bépp réew bi nekk ci diggante boobu mën nga natt penku bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. In uridu ila al islah ma satatu ma tawfiq illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.